Am nañu droit daw, mais fépp képp ko fay oto dafa daw ngoon, da ngay bàyyi waale xel les deux roues, parce que deux roues yi ñoo gën a bari oto yi. Mais ñi koy dawal ay nit lañu. Boo lalee yërmande jàpp yow, mais yow nga toog ci kaw kii bi, moto bi, doo aw ci kaw borom moto.
Non, c'est grave. Ba pare Tay ko.
Nañu waxante dëgg. Rey ko. Nañu waxante dëgg. Gis nga aw ci kaw, aw ci kawam.
Da ko wax ne Ko xoolal da yow dinaa.
Damay rey set.
Jaar ci digg bi.
Aw ci kawam mu dee.
Booy bi romb ko. Mu tànc ko, mbëkk ko, mu dee.
Moo tax bii itam bii faatu, xam nga faatu foofu lenn fa mën a am ñàkk yërmande, mais vitesse mënu fa am. Mooy fi ngay passé Mariste bay ñëw ci fi ngay aw ci suufu pont bi pour yéeg génn ji dem Patte d'Oie wala nga yéeg continuer dem Pikine.
Foofu mënoo accélération.
Foofu accélération am fa. Foofu ñàkk yërmande doo nga fa am pour bañ a taxawal sa oto pour aw ci kaw borom moto bi, ma aw ci kaw mu dee ci saasa. Booy ñëw ni finalement lii tayeef la, daal di songu man bi ñu koy song sama kanam boobu laay traversé dem, ñu song ko, taal ko. Foofu nag li ñuy wax mooy, alaaji, indiscipline bi dafa am ci ñiy dawal tata yi ak ñiy dawal deux roues yi.
Waaw.
Yow diggante boobu noonu kenn xamul ñaata yoon la fa tata def accident.
Kenn xamul.
Tata bu daanu fii ci wetu Foire temps yële passé.
Kenn xamul ñaata yoon.
Yow tata nu mu mën a dawee, auto transport nu mu mën a dawee vitesse ba daanu ci digg ville interurbain, ba daanu ci dëkk bi. Non, loolu ça pose problème, ça pose problème. Bu ñu bàyyiwul
Loolu moom tayeefu chauffeur wala défaillance technique.
Bu ñu bàyyiwul di rey booy
Mais diggante yi nii, nan la fi oto war a mën a dawee ba ëlbatiku?
Nañu xajoo ci kaw tali, bàyyi booy borom deux yu ñuy rey. Loolu gis nga bakkan dafa doy waar.
Fa fort de.
Kenn mënut a provoquer lu nit deewee, après ñu lay chercher dëgg. Dafa teguwul ci yërmande. Tali bii ku ciy dawal del bàyyi xel borom deux roues yii, loolu parce que nit lañu quoi.
Non, nit lañ comme ñëpp, dañ leen di war a bàyyi xel.
Dañuy daan doole tamit.
Dañuy daan doole.
Te boo leen fekk see.
Ñoom également ñuy sóoraale. Keroog fii bi ñuy waxtaan, am na ku ne papaam dana ko Birahim, je pense. Booy dawal, jàppal ne yow yaa intelligent, ñi nga dendal ku ci nekk. Parce que tamit yow nang na deux roues nga yor.
Ñëpp ay dof lañ, c'est ça.
Deux roues, espace boo xam ne yow leer na ne Mansour xajuloo fi. Nga ñëw dugg ci espace boobu. Nga daje koo xamante ne xelam mi ngi ci leneen. Alors que xelam ci volant bi képp la war a ne. Xoolul li nga xam ne mooy fi mu war a xoolee ci ñaari seetu yu xool ci ginnaawam. Boo demee moom mi ngi xool ci kanamam. Yow nga dévier ko nii, nu mu koy gisee, beneen oto ñëw. Mais boo rombee, ñaata accident ngay romb ci deux roues? Ñoom également.
Bari na.
Ñoom également, les responsabilités sont partagées, autant ñi yor tataay, autant ñi yor car yeeg particulier, autant les deux roues. Parce que mënoo di yor sa deux roues takkoo casque. Yaa ngi dégg? Ñu ne déetuwaay nga dem yàpp keneen ci ginnaaw encore. Troisièmement, nga ne yow da ngay dugg ci biir oto yeeg a génn, boo moytuwul sax nga vite, maanaam ngay doubler. Deux roues yi xamuñu doubler gauche, xamuñu doubler droite, nu leen neex la ñuy doubler.
Fu ñu xaj, ñoom fu ñu xaj rek.
Fu ñu xaj, fu seen bët yi xaj, ñu fogante ne foofu la ñu xaj. Léegi nag su fekkee ne da nga koo def koo xam ne xolam dafa xat, xajoowul dara. Yaa ngi comprendre, parce que kooku rëccu na lim def, leer na ma rëccu na ko, waaye ba mu koy def, maanaam nit koo xamante ne amul sago, bu meree du contrôler boppam.
Dalay tànc.
Waxante nañ ñoom ñaar, seen xol jóg na, mu ne moom na fayu, amoo dara looy fayoo dul jël bakkanu jàmbur. Et puis doo am conscience tranquille, sa àdduna yàqu, Nga yàq la vie ou l'avenir d'un jeune boo xam ne comme yow.
Ah. na.
Mais loolu nag li ñuy wax rek, tout revient à l'État. Il faut sécuriser, Mansour, il faut que ñu durcir li nga xamante ne moom la ñuy teg moto yi. Chaque jour nga romb leen ñu leen di arrêté parce que ñeneen ñi amuñu moto, mais même les immatriculations, immatriculation, il faut ñu xam leen, identifier leen. Ba ci li ñu doon wax sànq, affaire u làmb ji. Mais ñeneen ñu ci bari ñuy agressé, am na ci ñoo xam ne dañu yor moto.
Mais ñi ëpp.
Moto la ñuy yor. Parce que kenn immatriculé wu leen, xamuñu ñan lañu, xamuñu fan lañ dëkk.
Ñi ëpp moto la ñuy
Am na ci ñoo xam ne dañuy sàcc moto sax ba pare jël moto jàmbur dem di ci agressé. Mais loolu nag moom mooy réglementer tout. Ba pare yar nit ñi. Comme nit ñi ñoom am na ci ñoo xam ne nanguwuñ yaru. Mais nañuy laal ci seen poche, et bu fekkee ne da nga def dara, bu ñu la tegee loxo yóbbu la ci yoon, Mansour, bu ñu la gaaw a baal ba ñu xam ne yow lii nga def ni teguwul ci yoon.
Xam nga li tax wax baaxul mooy tey chaque jour yaa ngi gis ñuy dawal moto di dee, di def ay accident, dajeeg oto yi ndaw, dajeeg camion di dee.
C'est ça.
Mais dañuy jàpp ne accident la, wala boo ci yemee da ngay jéem a déterminer lan moo causé accident bi. Mais le fait chauffeur tata boobu doxalee ni mu doxalee, ñëpp dañuy jàpp ni tey deux roues fu mu defee accident ak tata, borom tata bi moo ko tey, parce que wax ji ko jiitu moo tax.
Mooy xol bu mooy ku amul sago.
Waaw, c'est ça.
Wax ji ko jiitu moo tax.
C'est malheureux.
Am na benn si alaaji bala ñu ñëw ci sport bi nga xam ci la ñuy jeexal, muy Sénégal bi ni du def appel ci sanction ak CAF. Boo demee ci La Soleil faatu, Sénégal dafa am problème mu élevage, am problème mu yàpp. Tabaski ñuy jànkuwante ki jafe-jafe, mais ci benn weer Ci benn weer li ñu sàcc ci ay nag ak ay xar dugal ko Guinée Bissau, 950 têtes ci ay nag, 930 têtes ci ay bëy ak ay xar, jur gu sew gi maanaam daal.
1 million 800 et quelque.
Sàcc yaa ngi jeexal alalu Alalu sàmmkat gi.
1800. 1800 et quelques têtes.
Waaw, 1800 et quelques têtes yoo xam ne sàcc nañ ko ci benn weer.
900 wala 9000? 900.
900, 950 ak 930.
Voilà. Voilà, kon muy 800.
Waaw, maanaam jéggi na dayoo.
La ilaha illallah.
Lépp ci ay nag ak ay xar, waaw.
1880 têtes.
Sàcc nañu ko. Bu dee ci 2025, 600 xar sàcc nañu leen ak 612 xawma ay bëy ak xeet yooyu. Caprin mooy lan sax?
Waaw, mais gis nga alaaji, li Fatou Abdou di faral di wax rek, tubaab yi gënuñoo yaru de.
Déedéet.
Problème bi mooy multu bi. Bu dee Italie la, mooy amende bi ca France. Mooy daan gi ca Amérique. Loolu képp la. Boo ñëwee vacances sax, ñu yónnee la mail léegi, ne la am na fi benn multu bu lay xaar. Amende boo xam ne yow yaa ngi fii Sénégal, xool sa mail nii, tubaab yi ne la ko cax.
Te foog nga fay ko.
Parce que jour nangam la nga accéléré keroog ca bërëb nangam, wala la nga waroon daw da nga koo dawut.
Foog nga fay ko.
Par force. Ala kulli haalin. Ñoom moom à la source rek.
C'est ça.
Waaw koy waay alaaji. Ñoom Boolewuñ ci coow lu bari.
À la source.
Da ngay dem fay mbalit mi, fay stationnement bi, multu ba tamit ci amende yi doog a ñëw. Alaaj, nooy def ba ñooñ duñ yaru? Bu la leeree ne boo ci bëggee dëkk ci ay fan yu néew, sa permis dañ koy nangu. Bu la leeree ne ci ay fan yu néew li nga fayee luyaas moom dootoo ko amati, ak li nga fayee mbalit mi Ak loo lekk.
ak loo lekk.
Léegi nan ngay def? Da ngay gis boo demee foofu ba nekk sa mbokku sénégalais nii muy dawal. Loo yàkkamti yàkkamti, mu ne la waaye mbër ndànk rek, gaayen rek, barki démb rek lañ fi jël sama ñaari point, li ma dese bariwul. Mais fii amul point.
C'est ça. Non.
Sàcc jur gi alaaji, lan lañ fi waxoon par rapport ak sàcc courant bi? Wax ñu woon ne dañuy voté loi ci Assemblée nationale alaaji, criminaliser ko. Ana fu mujj?
Fenn fenn.
Jur goo xam ne lu tollu 1885, 1880, 1880 têtes yu ñu wax ne ñoom la ñu jël ci suufu Sénégal gi dugal moom ca Guinée. Alaaji.
Fu ëpp.
Te loolu mooy yow dañ la wax ne la.
Lu officiel.
Waaw, et puis moom lañ jëlee fii dugal Guinée.
Waaw.
Waaw, ñaata lañ jëlee diggante ay Mauritanie ki di ay Ndar ak yooyu waalo dugal ko biir Mauritanie?
Dugal Mauritanie ak Mali.
Ñaata lañ dugal Mali? Ñaata lañ dugal biir Gambie gu jege gi?
Mais lan moo tax ñun ñu xaw a mel ni ku nooy quoi? Maanaam suñu way néew doole yi, suñu baadoole yi, suñu béykat yi, suñu sàmmkat yi, lu tax protéger wuñu leen?
Xam nga ñun tamit alaaji am nañ benn défaut.
Waaw.
Mooy ñun tam duñ boole. Ñun tam malheureusement loolu tamit. Ñun tam duñ boole.
C'est dommage. C'est dommage.
Da ngay xam xel ne lii doomu diw moo sàcc lii dugg ak moom fii, mais alaaj doo ko boole. Xalaatoo ko, parce que boo ko boolee après lépp lu nekk ci diggante tunduk ndangan sàmbu geeg marlo gi ngàbb la ne moo boole diw, te pourtant day Diw moo ne ci lu dëng.
Diwa ne ci lu dëng. Waaw.
Te pourtant moom mbokk diw la ak lii ak lii, et après.
Mais après c'est dommage.
C'est le cas de affaire làmb ji ñu wane léegi nii alaaji. Indiscipline notoire loo xam ni kenn mënu ko expliquer.
Kenn mënu ko expliquer.
Nga xàmmee ci diw ak diw ak diw. Ñooy kar niñ ci koñ bi. Di nangu seeni moto. Di dajji balcon wu ñoom Ramatulaay Caam. Daaneel toj tout, yéen ñëpp ngeen gis leen nii. Mais après lan la ñuy wax? Grand, bàyyil mu sedd. Parce que affaire dëkkandoo dafa xaw a doy waar. Du ma mës a bàyyi mu sedd. Dama lay dem boole.
C'est compliqué.
Te teewul danaa añ, reer, ndékki. Damaa ragal ne sax ñooñu di bañ a boole. Dama yaakaar ne ñooñu ñuy bañ a boole xanaa dañoo yor seen dara laa yaakaar.
Non, tàmm lu yomb rek, tàmm lu kenn xamul.
Sàcc jur goo xamante ni nii.
Parce que Macky Sall moo jëkkoon dig Sénégalais yi ni leen dañuy criminaliser vol de bétail. Mais loolu toujours question bi mi ngi ci table président Diomaye, parce que Sénégal mënuñu chaque année bu Tabaski jotee mu jëggaani Mali.
Waaw.
Jëggaani Mauritanie.
Waaw.
Te ñun li ñun ñu bokk ci réew yoo xam ne dañuy dem salon kii.
De l'agriculture.
Bu France.
Waaw.
Ci mois bi sax lay doon, mois de février bii lay doon. Ah, yeneen ñaata foire am fii Sénégal, ñu bokk ci ñuy def compétitivité ci wàllu élevage ak ay xar yu baax.
Waaw.
Te chaque année ñu jëggaani ay xar, te dara sabab ko loolu ñaar, muy vol de bétail bi nga xam dañ ko war a criminaliser, ak rey xar yi ëmb yi nga xam ne loi bi nee na teg na ay daan ki koy def.
Te dañ koy def.
Te boo demee Sogas gi, chaque jour Lu néew néew dina ëpp 100 xar yu ñu rey yoo xam ni dañuy dindi seen ëmm sànni ci suuf.
Allahu
Gën a grave, yaa ngi koy wax sànq, mais la loi, elle existe de.
Waaw.
Loi 2017 22 du 22 mai 2017. Mi ngi fi. Dafa ñëw soppi loi boo xam ne amoon na 1965 parce que dafa obsolète, c'est normal. Loi boo xam ne yàgg la, ñu ne boo jàppee koo xam ne dafa sàcc maanaam jur. Maanaam daan gi mi ngi toll ci 5 at jàpp 10 atu kaso. Mais xam nga ñun suñu problème mooy l'application quand même des textes, maanaam loi yi. Dañ koy bind nii rek, voté ko Assemblée nationale. Bu ñu paree promulguer ko, génnee ko, mais malheureusement suivi moo dul am. Suivi dafa amul ci lu bari fii ci réew mi.
Ça pose problème nag.
Beneen bi mooy le vol des bétails, mais xam nga ne ñi koy def ñëpp xam ne dañ leen di xam. D'habitude ce sont des habitués des faits.
Waaw, dañ leen
ñoo xam ne souvent dañuy jaabante ci li nga xamante ne moom mooy gendarmerie ak kaso ba, du yàgg dara ñu génn. Yenn saa yi nga taxaw di waxtaan ak koo xamante ne xam-xam màcc na ci loolu, wala muy koo xam ne yàgg na taxawu procès koo xam ne dañoo sàcc juram, wala mu nekk gendarmerie ci benn localité ci yenn dëkk.
Waaw, dañ leen di xam.